الحمد لله الذي قال: بل الله فاعبد وكن من الذاكرين. وقال أيضا في قرآنه الكريم: أوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبا ذر: يا أبا ذر، جدد السفينة فإن البحر عميق، وقس الزاد فإن السفر بعيد، وخفف الحمل فإن العقب كؤود، وأخلص العمل فإن الناقد بصير. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bokki jullit yi, gannaaw buñ santee Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, xutba gi tey ñu ngi fàttali suñ bopp rek ci luy defar jikko yi ba ñun ñëpp ñu delluwaat am suñ ngërëmi borom. Alquran nee na: balillaha fa'bud wa kun min adh-dhakirin. Wéetal Yàlla te bokk ci santkati Yàlla yi, yal nañu ci Yàlla boole. Alquran nee na: matal leen kóllëre yi, ndax kóllëre dañ koy laaj bu ëllëgee. Li tax nag ñi isi xutba gi mooy xutba gi jaaroon na fi ci weer yi passé, jamono bi ñuy waajal élection pour tànn njiitim réew. Waxoon nañ lan la lislaam wax ci loolu. Ñu ngi waajalaat sànni élection pour tànn njiiti gox-goxaan yi, député yi ak yi mel noonu. Xutba gi dellu si waat na fàttali suñ bopp, di fàttali mboolem koo xam ne da nga dëkkee réew mi, yow mi bëgg a jiitu ak yow mi bëgg a tànn, nan lañ koy doxalee ci lislaam. Wax nañ leen ne minbarul jumaa du dem leen julli, dem leen xoor rek. Su fekkee foofu rek lañ xem, kon njàngalem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi duñ ci jot. Waaye suñ bëggee ñi jot ci, dañuy xam ne lu yitteel jullit ñi rek dafa yitteel minbarul jumaa. Kon laaj bi jot na, jox leen ma man la, muy place boo xam ne place bu doy waar la, bu garaaw, bu dangereux. Mooy lan? Assemblée. Place boo xam ne lu dox ci réew mi, ñoom ñooy yëkkati seen baaraam ne ñun ñoo ko doxal, majorité bi. Lu dellu gannaaw, ñooy yëkkati seen baaraam ne ñun sànniwuñ ko. Ñooñu seen place boobu doy na waar. Alquran nee na: alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Est-ce que xam ngeen ne bu ëllëgee da ngeen yëkkatiwaat seen baaraam ci kanam Yàlla? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon yóbbal Abba Zarrin, xaritam la woon. Mu ne ko: yaa Abba Zar, jaddidi safina, fa inna al bahra hamiqun. Na nga dem maintenance gaal gi, parce que géej gi dafa xóot. Demal maintenance gaal gi, ndax géej gi dafa xóot. Ñun ñoo moom dégle boobu, ñun ñëpp. Gaal gi mooy li nga war, aduna mooy géej gi. Ñu bari aduna wan na leen benn seen gaal gee yàqu wala, waaye daf ko ne: demal maintenance gaal gi, yow Abba Zarrin, ndax géej gi dafa xóot. Mu ne ko: waqu si saada fa inna safara baid. Ya Abba Zarrin, utal yóbbal, parce que tukki mi dafa sori de. Tukki mi sori dafa laaj yóbbal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ya Abba Zarrin, xafifil himla, na nga ut bagage bu oyof, fa innal aqaba kaudun, parce que duwaañ yi dañ soxor, duwaañ yi ci yoon wi dañ soxor, na nga ut bagage bu oyof. Sallallahu alayhi wa ala alihi. Wa axlisil amala, na nga sellal jëf ji, ndax fa inna naaqida basirun, ki koy luññutu bët bi dafa ñaw, su sellee xam na ko, bu sellul xam na ko. Kon li ñuy laaj ak li ñu war a dugg, te suñuy doom ak suñuy rakk ak suñuy jarbaat ñoo koy laaj, suñ eboo ñu bàyyi seen xel ci njàngaleem lislaam, te xam ne aduna tukki la, te tukki laaj na yóbbal, te itam bagage bu xoyof baax na ci de. Balaa nga ko xam rek nga am bagage bu diis rek bëgg a jàll ci féeri bi, kera nga xam ne bagage bu oyof baax na.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nettali hadis yu benn sahabi yu mu ne dama dégg yonent bi di wax ne man istamalnaahu minkum ala hamalin fa katamna mixyatan fa ma fawqaha kaana xululan yaati bihi yowma alqiyaama. Benn jamono mu dajale mbooloo mi, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen waxtaanal ci wàllu palte, mooy taxawal ministre, député, kansula. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kàddum dafa jiitu dundam bi, comme kàddu alquran la. Soo dégloo hadis bi da ngay foog ne jamonoom dafa amoon ay député ak ay kansula, fekk déedéet, moom kàddum dafa jiitu dundam bi. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Fekk nit ñaa ngee nekk nit rek, waxi yonentu Yàlla Muhammad dafay ñëw dëppoog seen dund bi. Mu ne ci jataay ba muy wax ak ñim fal ci palaas yi, mu ne leen kuñ ci jox poste nga nëbbuñu lu tolloog poursa, loo xam ne da nga ko waroon a joxe wala nga waroon ko wax waxu la ko, lu tolloog poursa nga nëbbuñu ko, su boobaa yowmal xiyaam da ngay ñëw ñi dekkal la ca mboolam sàccee. Dara gënu ko doy waar. Kaana xululan yaati bi yowmal xulul ci alquran mooy li ko alquran waxee, wa man yaxlul yaati bi maa xalla yowmal qiyaama. Xulul mooy jam faa wala sàcc, yëpp benn la. Nee na mbooloom sàcckat ya, boo ëllëgee yow miñ defoon ministre wala député wala kansula wala alkaali wala imaam, lu mën a doon, nga jiite mbooloo mi di leen nëbbu lu xem ni poursa ci alali askan wi, di ko denc di ko lekk, yowmal qiyaam dañ lay dekkal ca sàcc ya. Subhanallah. Benn waay bu ñuy wax al azhadi aswad bun ansaari, fekk booba yonent bi jox na ko poste, mu ne ko yaa rasulallahi aqbil anni xamalaka, man risaayin naa, bokkatuma, man banaa, man li nga ma joxoon delloo naa la ko, bokkatuma. Yonent Yàlla ma ne ko wa maa lakka ya ansaari yu, lu tax? Mu ne ko parce que dégg naa ngay wax kasaawa kasaawa, man li ma dégg nga wax xattanu ma ko, banaa. Yonent Yàlla na wax nag, yonent Yàlla moom ne ko maa ko wax de, maa ko wax de, kuñ ci jox poste nga nëbbu askan wi lu tolloog pusa, soo ñëwee ñi dekkal la ëllëg ci sàcckat yi. Ndax lii jarut kii wax jox leen ma ma nekk député, jarul mu xam ko, jar na mu xam ko. Ndax yow mi nekk alkaali jarul nga xam loolu. Te gis ngeen suuf si niñ koy def léegi, benn kër ñi jaay ko ñetti nit, te lépp mën naa am benn alkaali bi la. Loolu dafay dem ba ci imaam bi, ba ci ki jiite daayira bi, dafay dem ba ci ki jiite kompin gi, waaye baxut kenn. Nee na ku jiite askan wi, boo leen nëbbee lu tollu ni pusa ci alalu askan wi, ñi dekkal la ci sàcc yi boo lëgee. Hadis bi Muslim moo ko solo, boo demee ci Riyaadu Saalihiina da nga ko fa fekk. Hadis bii dafa jaroon yóbbu ci assemblée bi, waaye imaam yi nañ tëj seen gémmiñ ñi ci réew mi. Lu tax? Parce que pour ñu mën a def lu leen neex, loolu du am. Ñun li ñu Yàlla jàngal, yonentu Yàlla Muhammad jàngal ñu ko, danañ ko jàngale ngir jëmmi Yàlla ci, te ñaan Yàlla nag mu musal ñi ci ñun, musal leen ci yéen ñëpp. Ñi delluwaat ci beneen hadis, soxna Aysa mooy nettali, soxna la ci yonentu Yàlla Muhammadu, doom la ci Babacar, ku jege woon yonent bi la, xale la, ku mën a mokkal la, mokkal na hadis yu bari ci yonentu Yàlla Muhammad, ndax bi muy ñëw ci kër gi booba xale bu ndaw la, te xam nga xale day mën a mokkal. Mu ne maa dégg, moom soxna Aysa, mu ne maa dégg yonent bi di wax ne isa arada allahu bil amiri xayran jahala lahu wasira sidqin. Yàlla bu bëggee, bu falee nit te bëgg mu dem, daf koy jox àndandoor yu baax, ministre yu baax, député yu baax, ñi koy dimbale di ànd ak moom. In nasiya zakkaruhu wa in sakkaru ahanahu, dañ koy fàttali lim digoon askan wi ñi ciy liggéey. Mu ne wa isa arada xayra zalika jahala lahu wasira suu'i. Su fekkee dafa bëgg nga féel, daf lay booleeg ñu bon, advice yoo xam ne duñ la wax dëgg, ñu nekk ci sa gannaaw te seen poos rek a tax. Yees saa yees saa, doo dégg noo saa mukk. Yow su ko defee nga yaakaar ne yow yaa fa nekk, ngay dem rek. Mu ne su boobaa fekk Yàlla moo na moon nga féel. Abu Daawuda bi isnaadil jayyid, ba tey Riyaadu Saalihiina moo ko nettali ci buntu bii nettali yonent bi saa sallam di wax ak saxaaba yi ci wàllu palte, lu doy waar la. Mbokk yi, jox leen ma, jox leen ma, mën nañ laa jox, doomi dëkk bi nga, waaye fexeel ba nga fàttaliku li nga xam ne moo la fa yóbbu woon. Jibril dafa wax ak yonent bi ci benn waxtaan wu yéeme wu gàtt, na ko yaa Muhammadu xes maa sihta fa innaka mayitun. Yow yonent Yàlla Muhammad, dundal lu la neex, waaye dee ngee ñëw, dee du ñàkk mukk, du jaas. Loolu ñun ñëpp d'accord nañ ko. Mu ne ko waahbib bi maa sihta fa innaka mufaariquhu. Ku la neex nga def ko xandandoor, waaye da nga tàqale ko moom bis. Bis dana ñëw nga xool ndeyjoor càmmoñ doo ko gis, dem na yoonam.
Waamal ma sihta fa innaka mujzun bi, lu la neex defal, waaye boo ëllëgee dinañ la ko fay. Yal na Yàlla defaral ñu jikko yi, yal na Yàlla may ñu kaaraangeem, yal na Yàlla may ñu màndute. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa ashaabi ajmain. Alhamdulillah walhamdulillah wa salaamaani ala abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, anna laha aw anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: ma bahasa Allahu min nabiyyin wala staxlafa min xalifatin ila kaana lahu bitanatan, bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tahuddu alayhi, wa bitanatun ta'muruhu bil zarri wa tahuddu alayhi, wal ma'sumu man asama Allahu tabaraka wa taala. Rawahu Bukhari. Bokk yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mosta taxawal benn yonent, mosta jiital benn nit lu dul dana ko booleeg ñaar, mooy ay bitaana, ay adviser yoo xam ne ñii dañ koy digal dëgg, di ko wax dëgg, di ko dimbale ci dëgg, ak adviser yoo xam ne seen poos rek lañ topp, lu leen neex ñi wax. Ñoom daal li ñuy xaar mooy ku la wax lu doxut noonu rek ñi ñu dal ci sa kaw. Ñoom daal xulookat lañ, ñoom daal ñoo lay défense, ñoom daal duñ la wax dëgg, mu ne dañuy ànd ak yow di la jay rek. Hadis bi Buxaari moo ko solo ci buntu boobu, moo wax la ne mu ngi jàngale fal. Kon loolu itam nit ki war na koo bàyyi xel. Loo mën a jiite rek, nga xam ne ñaari nit ñoo ànd ak yow, wala ñaari mbooloo, wala ñaari fans club, ñoo xam ne dañ lay dimbale di la wax dëgg, ak ñoo xam ne dañ lay jay di la yàqal. Te nit ki war naa xool digganteem ak boromam. Ku ne xam na ne assemblée lu am solo ci réew la, ndax loo xam ne buñ bëgg a dogal dara, yéen a ko war a wéyale, loolu lu am solo la. Waaye ñii tànni tamit war nañoo xool seen doom joo xam ne am nañ yaakaar ci moom, moom itam bu demee ba toog mu bañ a jëm faa li nga xam ne moo ko fa yóbbu woon. Su boobaa mu taxaw ci lii jafe-jafe askan wi, mu ko fay wax, di ko eggalee ñi ca kaw pour ñu jéem koo def. Ñi ci kaw itam bàyyi xel ci ne nit ñi rangoon ci naaj wi pour sànni leen karta, du dañ leen a gën, ñoom gënuñ nit ñi, waaye Yàlla moo doxalee nu ko neex. Quli allahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadika al xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Borom bi tabaraka wa taala ne government bi maa ko yoore, sama complet la, ku ma neex rek ma solal ko ko. Kon bu ko solalee nit nu mën a mel rek, sooyee boo d'accordal rek te xam ne solal na ko ko, ñun ñëpp ñu jàppale pour dimbale ko, moom it mu jéem a jaar yoon wa. Soxna Aysa laa ci laa dellu siwaat, nee na fekkee naa wala dégg naa yonent bi saa sallam yaqulu fii bayti, mu ngay ñaan Yàlla, fekk sama néeg la aaye. Mu ne mu ngay ñaan Yàlla, mu nga naan: yow Yàlla, man walliya min amri ummati say an fa saqa alayhim fasquq alayhi. Nee na maa dégg yonent bi di ñaan Yàlla ci sama néeg, naan: yow Yàlla, ku jiite sama xeet wi di métital, di soxor, doo def li nga sant li doo def li nga waxoon, mu ne yow Yàlla, yal na nga métital ci kawam, yal na nga soxor ci kawam. Mu ne dégg naa mu ngay wax naan: yow Yàlla, ku jiite sama xeet wi di leen yërëm, lépp loo leen waxoon nga góorgóorlu ci, yow Yàlla, yal na nga ko dimbale. Ñaani yonent Yàlla Muhammad la, Yàlla du ko delloo. Wax naa leen ko, waxati leen ko fii ci élection bi muy jublu si na leen, moo tax président yu bari gannaaw buñ jeexalee, ñi daw nañ génn seen réew, ñii ñu ngi ci biir kaso yi yooyu di leen matt, te ñoo fi gënoon a neex dëkkuwaay. Ñaani yonent Yàlla Muhammad gi moo dal, ñaanam du dellu gannaaw, du dellu gannaaw mukk, te moom moo ko ñaan. Ku jiite xeet wi di leen soxoree, yow Yàlla, yal na nga ko soxoree. Soxoree Yàlla garaaw na. Ku jiite xeet wi di leen yërëm, yow Yàlla, yal na nga ko yërëm. Njàngaleem yonentu Yàlla Muhammad, lu tax ñu ne jullit lañ te duñ ko dugal ci assemblée bi? Lu tax duñ ko wax suñuy government? Lu tax duñ ko wax suñuy njiit? Ah kay, war nañ leen koo wax. Su ko defee ñun ñëpp ñu def ko ngir laahee biir. Imaam Ali nee na: lawlal xamsatu xisaalin la saara naasu kulluhum saalihin. Imaam Ali karramala wajhahu nee na su doxu doon ak juróomi jikko, konoon nit ñi yépp danañ pass seen exam, développement dina am, ñëpp dinañ baax. Alxanaatu bil jahli mooy koo xam ne xamul dara, waaye moom réeram gi daf ko doy, du laaj kenn. Réeram gi daf ko doy, du laaj kenn. Ku la bu la óoree ne yow li nga nekk nii xamoo ci dara, benn alquran la, benn mécc mi la, benn lu mën a da, waaye xamuloo ko, da ngay ut ñu xam nga ànd ak ñoom ñu dimbale la. Mu ne waaye bu nit ñi demee ba doyloo seen ak réer, nga réer te mu óor la ne da nga réer, te yow utuloo kenn koo xam ne da nga wéedu ci moom, Mu ne su boobaa loolu dana delloo gannaaw aw askan. Wal hirsu ala dunya, ak ñi xiir ci aduna. Aduna moom xam nañ léppam. Waaw, lépp luy yëngatu aduna mën nañ cee sonn lool. Wa suabil fadli, mu ne ñetteel ba imaam Ali mooy ñu nay ci ndesit yi, ñi nay ci daraja yi, ñi nay ci desit yi. Mooy li nga am mën nga cee joxe. Masalan ci misaal rek, lekk ba suur mu des nga teg fële muy yàqu. Yaa ngi dend ak dëkkandoor boo xam ne nii soxla na ko, nga nay ci pour jox ko ko. Mu ne wa riyaau fil amali, ak ngistal ci jëf yi, wa ihjaabu bir rëy yi, ak kenn ku ne sa xalaati bopp doy la. Ñëpp sëriñ lañ, ñëpp sëriñ lañ, wala ñëpp jàng nañ alquran, wala ñëpp xam nañ. Loo dem rek kenn ku ne won la ne maa la ko gën a xam. Te waxtu woo wanee ne xam nga te xamula, foofu nga em yow, dootoo continuer mukk. Foog nga nangu ne xamuloo, su ko defee nga mën a continuer di xam. Loolu imaam Ali moo ko doon jàngale, moom moo ko doon jàngale. Moom imaam Ali ne ñu góorgóorlu ci moytandiku rëy, ci réer ba pare jàpp ne yow xam nga. Waaw, loolu dara gënu ko nekk musiba. Mbokk yi, ñu ngi jeexal suñ xutba gi. Dénkaane bi mooy li lislaam santaane ci palte, mooy yow miy fal ak yow mi ñuy fal, lu mbir mi neex neex, da ngeen di fàttaliku borom bi tabaraka wa taala ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon démb di rafetal, su fekkee développement lañ soxla. Su dul loolu itam, alalu askan bi ak coono bii ñu nekk dafay continuer rek di gën di dellu gannaaw. Jumaa yi moom fees nañ, nit ñaa ngi góorgóorlu ci julli yi, waaye daal suñu problème mooy axlaax bi, mooy jikko yi. Te jikko yi nag mooy développement bu njëkk bi. Wax naa leen ko, du wut taax yu guddi yi, du wut yoon yi, lépp loo fi gis di ko yéem, su jikko yi baaxut, bis dana ñëw mu yàqu. Ndax réew yi ñu jiitu woon te gën ñoo gudd taax te seen jikko yi yàqu, rawatina ku mel lu mel ni réewi arab yi, ñu bari ci ñoom seen réew yi yàqu na, fekk jikko yi ñooy yàqu. Yal nañu Yàlla musal ci jikko bu yàqu. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا المسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وصلى الله وسلم على محمد وآله وأصحابه أجمعين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. قوموا إلى الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، أقيموا صفوفكم واعتدلوا.